Fàtte, waaye waxoon na loolu ne tey laa ñàkk waajur jigéen. Waaw, ndax taxaw ba ko soxna Jaara waroon taxaw, moom moo ci wut soxna Jaara. Kon loolu moom firnde la ci ak njàmbaaram. Ba tey am na lu sëñ bi jëflanteeg moom ci lu dul denc gëm ko dencee, ndax daf koo ma sox ne ko damaa ragal bàmmeel. Mu ne ko bu ma la ci dugalee xanaa sa xel daal. Mu ne ko waaw Mbàkke. Sabab ba mooy ba mu nekkee Jolof te war a dem, war a génn àdduna, sëñ bi woolu ko foofu. Bu mu ko indee ca la daal di noppal. Sëñ bi moo ko denc, moo ko dugalal boppam ci bàmmeel lam diggee woon moom. Waaye jëfante nag moom ci njabootam noo xam ne moom tam lu yéeme la, ndax soxna Faati Isa ba mu amee soxna Aminta Mbàkke, soxna Aminta Mbàkke la sëñ bi jël jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kooku itam xam nga ñëpp ci faris yi mag yi la bokk. Sëñ Daam Abdourahmane Lo am ak moom ay jigéen, doomu jigéen kese,